Xam ni moo di coalition Yewwi Askan Wi jaaroon nañ fi, waaye nag jamono gi nag taxaw nañu samp laaj na ñoom gisuñu li nga xam ne mooy seen bopp ci gouvernement bu bees bi.
Coalition Yewwi Askan Wi, mami, pacte lañ signé woon.
Pacte.
Waaw.
Est-ce que pacte boobu mi ngi dox ba léegi seen maay?
Non, pacte bi charte yi da cee bokkoon te ñëpp miin ko te xam ko. Waraloon mooy dañuy ànd ci ay élection locale te def nañ ko. Dañuy ànd ci ay élection législative, def nañ ko. Présidentielle yi nag, ku bëgg nga dem sampal sa bopp sa ndënd. Noonu la, loolu moo bokkoon ci charte fondamentale yi. Léegi nag ngay gis ci biir coalition bi am na ci ñoo xam ni bi ñu demee ba ñoom amuñu ambition wu samp seen dënd. Xool nañ ci biir coalition bi candidat bi leen wala camp bi leen soob, ñu dem soutenir ko. Benn soo xoolee ñi fi yëngu nii di tëb di dal. Tey ñi doon xaar deuxième tour duggoon nañ biir Yewwi. Problème lan moo leen fa jële woon? Couleur bii arrangé wuñu, couleur bii bëgguñu ko, parce que lii, parce que lii, mujj gi fu ñu mujj dugguñu Yewwi. Léegi Yewwi am benn dynamique bu mu jaayoon, mami, mais ci biir Yewwi, au sein de Yewwi tey, da ngay gis ni li moteuru Yewwi suñ ko doon wax mooy Pastef.
Mooy moteur bi.
PUR lañ mën a wax, Pastef, PUR ñoo doonoon moteuru Yewwi.
Ñaari parti yooyu.
Ñaari ñoo ci organisation bu taxaw, am benn dynamique ba pare am benn force bu ñu am boo xam ne force tranquille la woon. Léegi li lay wan ni Pastef moo doon moteuru Yewwi. Lu tax seeni militant lañ doon traqué, seeni militant lañ doon tëj, ñoom ñoo ci nekkoon ñu weex dunk. Leader am lañ doon jàpp di convoqué, leader am lañ doon jéem a détruire, leader am lañ doon tuumaal, leader bi lañ doon accusé terroriste, violeur, moom lañ doon accusé li nga xamante ne ni moo di sàcckatu téléphone. Moom lañ doon accusé rebelle. Moom lañ doon accusé force spéciale. Moom lañ doon accusé ni moo jot ay financement terroriste. Loolu yëpp nag leaderu benn parti la woon ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Àgg ci sax ñu dem ba barricade ko këram 50 et quelques jours ci lu amul benn décision de justice. Léegi période boobu, mami, ci biir Yewwi am na ci ñoo xam ne dañ ne woon siiw wéet nañ ne alhamdulilah, lii Yàlla na continuer. Te ñu ngi ci biir coalition Yewwi, suñ sañoon Ousmane Sonko du am afiya.
Te ñu ngi ci biir coalition.
Te ñi ngi ci biir coalition Yewwi Askan Wi, te bu ñu sañoon Ousmane du am jàmm, du am afiya. Ci ay raisons yu bari. Benn mooy Ousmane arrangé wu leen politiquement parce que ñoo ko jiitu ci politique. Ñenn ñi moo leen, ñenn ñi ay moroomam lañ ci âge, ñenn ñi xëy na même moom bu leen jiitoo ci politique, xëy na jamono boole na leen wala coalition boole na leen. Mais ñi ci ëpp dañ koo jiitu ci politique. Ñu wëlbatiku, Yàlla defal ko mu am loo xam ne ni ñoom amuñu ko. Parce que mami, ñooñu li tax bëgguñu woon Ousmane génn ci guuta gi mu dugg, maanaam ci situation bi mu newoon, ñu baal ma ba ma naan guuta. Li tax bëgguñu ko woon, benn, dañ doon charmer électorat bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko am ak Pastef. Pour bu ñu demee ba Ousmane du candidat, ñu jàpp ni ñoom kat ñu fidèle lan, ñu sincère lan, ñu am benn loyauté bi lañ ci ki nga xam ne mooy Ousmane ak waa Pastef. Ba ëllëg ñoom ñu ne Ousmane du candidat, tas nañ parti Pastef, tëj nañ seen permanence yi, jàpp nañ seen leader wala nangam. Léegi nag pour ñu mën a récupérer électorat boobu. Biñ demee ba yelwaan bi këpp mooy ñu dem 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 dem, yow nga gis moment bi Ousmane ñu koy barricadé, mu nekk ci ay situation, moment boobu toog nga ay quelques leaders ci biir Yewwi Askan Wi déggatoo leen, ñu ngi à l'intérieur du pays, déclarer seen candidature, commencé di mener seen campagne pré-campagne, di seeti seeni militants, di massifier seen base. Moment boobu Ousmane mi ngi ci ay difficultés. Parti Pastef mi ngi ci ay difficultés. Moment boobu déggoo ñu bari ñoom ñu wax lu dul simulation, dinañ ñëw mel ni ku koy soutenir ak suñuy échappe, bu dee député lañ, bu dee nangam, ñu ñëw di ko jege si. Xam nga ak luñ ci fekk si fekk suñu ci. Ñi ci amoon sincérité bi tey, mami, daj nañ ci lu nekk, gis nañ ci lu nekk, ba mujj gi tey ba ñu waree tànn choisir, donte ñu ngi woon ci biir Yewwi te am nañ parti politique, dañoo choisir ni Ousmane suñu fidélité dañ koy continuer, suñu candidat yow la woon. Ci biir Yewwi biñ ci nekkee dañoo tegoon suñu ambition fële, waxtaan ak suñuy base, donte dañoo am parti politique, choisir ni kat ñun tànn nañ Ousmane Sonko muy suñu candidat. Sincérité bi ci gën mooy dem ba candidature Ousmane Échoué, ñu ne ko ñun kat léegi ba tey yaay suñu candidat, foo xool ñu xool. Ku dul candidat, candidat am invalidé nañu, nga ne ko yaay suñu candidat, foo xool fa lañu xool. Léegi xoola fidélité boobu ak sincérité boobu. Man damay jàpp ne ñooñu bu ñu leen joxul woon poste sax à la rigueur te jox poste de force, ñooñu bu ñu waxoon dina safe, parce que ba ñu waree jël position jël nañ ko, ba mu mettee taxaw nañ, ba ñu waree wane seen fidélité taxaw nañ. Donte nag ndeyi mbilli gi ci jëmmi boppam, nga xam ne mooy ndeyi mbilli gi, newoon na leen nguuruwuñu, séddoowuñu, paacoowuñu.
Surtout.
Waxoon na leen ko. Sagam waxoon na leen na ko ne damay jàpp ne tolluñu ci dynamique boobu. Léegi dynamique bi Yewwi Askan Wi, mami, bu ñu ci ñëwaatee encore une fois, mooy ñoom lan la ñuy fëgg ci taabal ji, wala lan la ñuy laaj, wala lan moo tax ñuy exiger ni ñoom gisuñu seen bopp ci nguuru président Diomaye, bu dee ñoo ko wax. Bu dee ñoo ko wax, lu tax ñoom ñu koy wax, lu tax ñu koy exiger? Parce que ñoom parti la ñu woon. Maam ay parti yu dajaloo la. Parti yu dajaloo yooyu, mam yi, ci seen biir am na ci parti yoo xam ne nii dem nañ ba dernier moment ñu dem choisir coalition yi leen neex, soutenir leen ci élection présidentielle. Coalition yooyu, résultat ya ñu am ñoom la concerné. Lu ñu am, kenn ku ne xam nga poids bi nga am. Léegi am na ci ñoo xam ne ñi ngi ne patt toog, waxuñu. Seen noppi boobu xëy na xam nañ am na li ñuy liggéey ci kanam, mën nañoo gis résultat bi. Ñi ci taxaw di lappi lappi di wax nag ak yooyu, mami, mooy ñi nga xam ne tey dañu seen yaakaar dafa tas avant élection yi. Seen yaakaar tas bi élection yi jàllee, résultat bi coalition Diomaye am. Liñ doon séntu muy dualité bi waroon a am tamit, dañ ko doon manigance ci suuf pour Sonko ak Ousmane réeroo, pour mu doon benn porox ndoll boo xam ne xëy na ñoom dinañ mën a gën a taxaw positionné wu. Yooyu yëpp amul. Ak lu mën di am daal, mami, coalition Yewwi Askan Wi, pacte bi ngeen signé woon mooy local, législatif. Malheureusement que nag dañoo dox doxalin boo xamante ni nii, lan moo tax ñu invalider liste Yewwi Askan Wi? Question la. Lan moo tax bi Yewwi Askan Wi jëlee position ni demuñu woon ci dialogue ba ñu woote woon, am ci biir ñu dañuy dem, ba lam leen jural mu jural leen ko, ñeneen tamit jël beneen position?
Mais spoliés jaar nañ fi te ñu ci biir ko Yewwi lañ nekkoon.
Spoliés yi, lan moo leen spolié? Li ma wax moo jiitu spoliés yi. Parce que dañoo woote dialogue, ñu ne dem ca dialogue ba, mën naa bokk ak nu ma bokkee baax na. Ba dundee yaakaar ñu bàyyi la nga bokk. Nga dem ba dernier moment, ban résultat nga am? Ak say moroom yoo xam ne du bokkoon Yewwi, dem wuy ci dialogue ba, jël fa position boo xam ne nii position ferme la boo ñëpp tàccu woon. Tey mi ngi nii, bi jël position jotaatee ci biir élection yi, dafa jël position soutenir coalition Diomaye, particulièrement ki ma ciy indexé, Cheikh Tidiane, Cheikh Bamba Dièye. Dafa demoon ca dialogue ba ñu doon waxee gëmmal dóor, naa bokk ak nu ma bokkee baax na. Mu jël fa discours boo xam ne devant président Macky Sall ñëpp ko tàcc woon keroog. Mais bi jël position jotee, dafa jël position soutenir coalition bi mu bëgg a soutenir. Bi affaire yi jeexee, nommé nañ ko la nga xam ne président wóolu na ko pour sant ko ko mu ko fay liggéeyal. Te pourtant Yewwi la bokkoon, te bokkoon na ci ñi nga xam ne bokkoon nañ Yewwi bu njëkk ba, arrêté seeni activité biir Yewwi, jël recul, frustré woon, mais dañ cee boole woon benn pat ak silence bu ànd ak dignité boo xam ne ŋàññu ñu, waxuñu lu ñu leen di xeebee. Ba bi retrouvailles jotee dafa yombaat. Ku ci mel ni Moustapha Guirassy it ci la nekkoon. Am na ñeneen leader yoo xam ne mën nañ leen tudd, bi jël position jotee dañoo meroon génn Yewwi parce que position wu liste ba yàqu na. Kon ñoom da lay wan ne ñoom poste moo leen yitteeloon. Liste bi yàqu na, ñu commencé di tirer Sonko mooy yàq Yewwi, Sonko nangam, Sonko nangam. Or que dem nañ ba lépp leer na, ñoom duggaat Yewwi wala intégré waat, liggéeyaat ak coalition boo xam ne ni Pastef dana fa nekk. Du leen yomb parce que seen génnin dafa ñaaw. Parce que la ñu jiitaloon mooy seen intérêt personnel. Mais ñi nga xam ne dañoo jiitaloon benn diplomatie, benn charisme, benn fulla ak fayda ak sérénité boo xam ni génn nañ dignement, te seen self garde, bi retrouvaille jotee defaat nañ seen retrouvaille te dara ñaawul te ñi ngi liggéey. Moo taxit Yewwi damay jàpp ni ay la yéwén, mami, bu taxawaatee dina ma jaaxal de. Parce que moteur bi Pastef la woon. Moteuru Yewwi Pastef la woon.
Tey Yewwi li ko affaiblir, est-ce que tamit bokkul ci la nga xam ne mooy seen député ñu amoon assemblée, bi ñu demee ba nekk biir assemblée, ñu dem ba naan li nga xam ne moom moo di 50-50 avant ak ki nga xam ne moo di Pape Diop di jël décision bi nga xam ne ci lay soutenir li nga xam ne moo di coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax tey xëccoo boobu ak Maltraitance bi ñu gis foofu ci biir, ci ñoom seen biir, ñuy xëccoo, ku nekk di waa Wallu di xëcc seen ay député, te ñuy am loo xam ne dynamique boo xam ne jaay nañ ko li nga xam sénégalais, loolu bokkul li nga xam ne moo affaiblir lii di Yewwi.
Xam nga trahison bi sax, mami, soo xoolee mi ngi tàmbalee foofu benn ci biir Assemblée nationale, te moo di ni ànd intercoalition, ñu dem nga ni da ngay taxawal sa groupe parlementaire bopp, te ngeen war a def bloc, def benn groupe parlementaire, mën a def face ak groupe parlementaire majorité bi, soit que non aligné yi fa nekkoon, nu ngeen di def ba convaincre leen ñu rejoindre leen, ngeen mën a am majorité. Su ko defee boobaa réew mi dana mën a dox. Majorité mécanique bi fi daan am dootul am. Yooyu yëpp amul. Xëy na féewaloo tàmbalee am. Lan moo tax ñu féewaloo? Député yooyu, bul fàtte ni mami, am na ci député yoo xam ne ay nit lañ, ay sénégalais lañ, te am na sénégalais lu ñu tàmm gis loo xamante ni amul daana fi am, te mooy suñu tollee ci yenn yi mercato lay doon. Consultation à domicile yi day am avant ñuy egsi ci jouru échéance yi, te moo di ni dañ la consulter, danañ la wax ba soo ñëwee yow di nga am taxawaay boo xam ne da ngay bett ñu bari, mais ñi la xam doo leen bett. Parce que lu tax yow sa bopp moo la ñor ak sa poos, mais askan wi ngay wuyoo ñoru la. Loolu nag bu ñu demee ba àgg ci fi nga xamante ne ni mooy Assemblée nationale, loolu am fa, mami, dama naan trahir ñu coalition Yewwi de. Askan wi leen jox nombre boobu ci ay député la ñu trahir. Parce que dafa am benn programme ak dynamique buñ leen jaay. Ñu jënd ko ba noppi, wëlbati ko dem ba assemblée, askan woowu di dundee yaakaar ni loolu mooy continuer boo xamante ni après continuité bi dina am benn résultat finalité boo xam ne ca élection présidentielle ya li fi des ba bañ ci àgg, gouvernement bi dootul mën a def lu ko neex, dootul mën a voter lu ko neex, dootul mën di caxat caxatee, parce que Assemblée nationale nag mooy contrôler l'action du gouvernement. Su boobaa assemblée, président Macky Sall dootu fa am majorité ci li ko dese. Malheureusement que nag ña tax loolu mënul am, ña tax loolu amul, dama naan defuñu ko coalition bi, defuñu ko ñenn ci leader coalition bi, mais askan wi génnoon massivement def lu musul am ci Sénégal, bañ naan cohabitation dina am ci Assemblée nationale. Dama ne askan woowu lañ ko def. Askan wi nag moo faj meram. Faj mer bi ni mu ko defajee, mami, mooy daf ko wane ci local yi, maire yu stratégique yëpp, ville yu am doole yi, mu jox ko Yewwi, parce que Yewwi dafa am lu mu ko jaayoon. Ñu ñëw législative, mu joxaat Yewwi benn nombre ay suppléants. Seeni suppléant titulaire ba sax jàllul. Liste suppléant yi mu jàllale ci benn jàllale bu am solo boo xam ne nii jëlale naa sax intercoalition bi. Loolu doyul, député yi bi ñu commencé di def lenn yi ak mami ca assemblée, di am taxawaay bu ñuy taxaw. Tey groupe parlementaire Liberté Démocratie bu PDS nekk ak yooyu. Tey Benno indi fa proposition de loi, ñu soutenir ñi xeex opposition bi. Bële bu leen arrangé, ñu bëgg a ñëw doon dañuy abstenir wala dara. Xam nga askan wi nan la ko lijjantee ci élection présidentielle yi, te référendum la ko def, wan leen la ma bëggoon, même élan bi, même dynamique bi ma nekkoon ba tey ci laa nekk, te mooy changement bi ma bëggoon di ko voté, di leen ko sonné, di ko klaxonné, te déggu leen ma woon. Fii laa leen koy mooy won leen lu musul am, muy président bu ñu fal nga nekk ci opposition, ñu fal la premier tour ak taux de pourcentage bi ñu la falee. Bi ci desit campagne au jour yu doy yi nga xam ne moom la code électoral santaane woon ni na nga ko campagne. Loolu yëpp ku ci jàngewul leçon ci politicien classique yi fi nekkoon, damay jàpp ne yow soo noppee yow demal toogi ci politique te xam ni géew bi raw na la. Leneen judd na loo xamante ni dalaa dépassé. Moo tax dañ ci war a tirer leçon, muy local yi, législative yi, ba ci présidentielle yi nag, moom moo tontu li fi jaar lépp. Leçon la nag boo xam ne nii ku ko décortiqué wul, li yéwén li ci kanam sa kanam mën li ci kanam mën na laa lëndëm lool.
Voilà, macha Allah, mu nekk jàngat bu am solo tey, Mame Khalifa.